Asalaamaaleykum, ana soppe waañu Madame Dia, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñu bëgg ñëw ak yéen ci benn recette bu facile à réaliser, muy pizza à base de pomme de terre. Ñu am fi ñaari pomme de terre, xolli nañ ko, baxal ko, toj ko ci tàngoor bi. Pour ñu réaliser ko nag, dinañ soxla tomate. Am naa fi tomate ciliegie bi, dama ko dagg. Soxla mozzarella, soxla benn nen. Léegi nag ñu jublu ci préparation bi. Damay toj naa sama pomme de terre ba pare, léegi damay jël nen bi toj ko ci, jaxase. Voilà, léegi toj naa ci nen bi ni, dama koy jaxase. Léegi nag jaxase naa ko ba pare, mais comme ci poêle bi laa koy defare, léegi dama koy tas ba mu tasaaroo rek, jël forme poêle bi. Su ko defee ma taal four, taal feu bi ak feu bu du, bàyyi ko tuuti mu jàpp, ma tourné ko, soo ko def sama tomate, sama mozzarella ak sama feuille de basilic. Voilà, léegi étalé naa ko ci poêle bi. Léegi taal naa feu bi, feu bu du laa koy def. Léegi nag dama koy tëj, bàyyi tuuti ba mu jàpp ba kii, ma tourné ko, soo ko def samay ingrédients. Voilà, def naa sama origan, def naa sama tomate, def naa sama fromage. Ah, léegi nag damay dagg samay feuille basilic def ci. Ñu réaliser waale fii beneen plat ci côté bi rek. Ah, gis ngeen ko nii, saaf suñuy lëkk, arrosto bi lëkk avec pomme de terre. Ñu koy saaf léegi mu xonq. Su xonqee rek ma def sama pomme de terre. Voilà, sama viande de lapin ngi arrosé mook pataate yi. Am ci côté bi nii suñu pizza. Ah, moom tamit macha Allah mi ngi joxe si. Voilà, gis ngeen nii suñu pizza à base de pomme de terre pare na. Suñu lëkk au patate pare na et pomodoro. Macha Allah, gis ngeen ko nii. Voilà, yeneen ci waañu Madame Dia ba tey, di ko topp rek te ko bàyyi. Yéen lay bëggee, yéen laa am samay soppe. Képp ku ma sopp rek, sopp naa la. Voilà, gis ngeen ni suñu pizza lu mu joxe, macha Allah. Ah, c'est facile à réaliser, lépp pomme de terre la, amul farine, amul dara, macha Allah. Voilà, gis ngeen ni suñu pizza, macha Allah. Xool leen nag, ñu dagg, ñu déguster.